أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te di ñu dégloo ci Xuraasul Iraada yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, tey ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Xëy na tekkeer gi yàgg na, soppi di ñuy soppi mbooloo yi tamit di def ay majmuwaat ba def ko ca Telegram ba it am na luñ ci namm, ndax Xuraasul Iraada bañ ko dee sos, tur wi rek moo war a wuyu boroom. Imma ñuy leeral ñeel nit ñoo xam ne dañoo dégg te xamuñu, wala ñoo xam ne dañoo bëgg ci kaw ak réer, wala ñoo xam ne dañoo xam ba noppi te làmboo ak mbañeel. Sëriñ Tuuba ñetti nit ñi rek ñoo ci am ak jakkaftal. Kenn ki mooy ki dégg rek te duggul, luññutuwul, gëstuwul, gëmmu fatuus, kooku mën na cee jakkaftalu. Ki nga xam ne itam bëggam, ngëmam, yéemam, nawam, wóoloom la ci demee, kooka sax bu leen ko jàng bu waxee ñu dar gémmiñ. Amaa bu àll ba jëf sëriwut nag, su waxee ñu àtte ko kéefër, ndax ak bëggam rek ca lay demee. Ki ci des mooy ki nga xam ne dafa nekk munafiqin alimi lisaan, di koo xam ne dafa jàng xam ba bell xoore, te ba muy jàng jàngiwul lu dul lu mu jàkkaftali sëriñ bi, mbaa lum ko kontare wala lum ko diŋatee. Kooku itam ak jakaftal mën na ko cee fekk. Keneen ki ci des mooy ki nga xam ne dafa yaakaar ne wares na ko mën a gam-gamle ak moom. Kooku itam ci huwa la nekk. Képp koo xam ne nag dégg nga Sëriñ Tuubaa di ko xool ci murit yii nga xam ne dañ ko bëgg rek te jimu ñoo jàngi, gëstuwuñu mbindam, mbaa buñ ko dee gëstu it lañ cay wute wërsëg rek moo leen ciy teel. Ku seeg Sëriñ Tuubaa boo demee ci ñooñu, danga ko di nga ko daw ba faw faw faw, ndax danga naan ñii lii ñuy wax bu dee moom la sëriñ ba doon woote, loolu du diine. Dina war nag léeg-léeg ñu xamal ñi ne leen tariqatul muridiya ci aqidatu ahli sunna wal jamaa lay dox. Dafa am fondation boo xam ne muy ndétt loo xam ne ca lañ ko taaj tabax ko ca. Te ndétt loolu ñu ko tabax mooy ndétt li nga xam ne la ko dale ca maam Aadama ba ci maam Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi fi mujjee ñëw ci ko Yàlla yónni, ba nga dikkee sa ndéttal diine, sa cosaan, pas-pas, ca loola rek nga ko tabax. Te moo di ni ñuy gëmee Yàlla suñu boroom subhanahu wa ta'ala. Ginnaaw sant, ginnaaw muslu ci Yàlla Seytaane mu ñu jàmmi, di ci muslu suñuy bakkan ak suñu njërit ci seytaane bi nga xam ne dañ ko jam. Di muslu Yàlla ci seytaane ngir mu bañ ñoo teewal. Tàmbalee suñuy wax ci turu Yàlla mooy bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci suñu sang ba di suñu kilifa, teg ci ñoñam ak i saabaam, sëlmal ci moom ak sëlmal. Li ñuy waxtaane tey mooy jam'ul maqaamaat allati farra ilay al qawm fi shar'i laa taxusu sinnatun wala nawm. Sëriñ bi di ci xamale aqidatu ahlu sunna, di ci xamale sunu boroom mooy kan ak nan lañ koy gëme. Daldi ne maa ngi boole maqaama yi nga xam ne mboolem góor Yàlla yi ba ñu dawee ca maqaama yooyu la ñu jëm. Waaye nag boole gi maa ngi ci jublu firi baat bi Yàlla di wax ne laa taxusu sinnatun wala nawmun. Yàlla dajjentu du ko def, waxantumaak muy nelaw. A'uudu billahi min ashaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ya man azinta li fi shar'i hadihi al-qasidati allati ansha'tuha inda bir khayri allati qultu fiha shakiran laka hawlaha ala al-muslimina wal muslimat ba'da firaxi al-mushrikina wal mushrikat. Dafa wax ne ginnaaw bu musloo ci Yàlla seytaane, tàmbali ay waxam ci turu Yàlla mooy bismillahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla ci jëmmam ja tedd ja mu julli te sëlmal te barkeel te suñu sang ba suñu kilifa Muhammad te sant te julli ci ay ñoñam ak i saabaam. Yow mi nga xam ne yaa ma sant ci ma firi xasida gi nga xam ne maa ngi ko sase woon ca fu ñuy wax biirul xayri, nga xam ne wax naa ca biir xasida ga ngir sant la ca biirul xayri. Xasida ga mi ngi tàmbalee ci xad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jarraari. Xad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jarraari. Hamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban lil abraari. Lii xaada yumna si'aabil muntaqa maliki wa kaana lii la yurini sharra fujjaari. Shukri li baaxin qadimin qad ama xibali an kulli suu'in bi faydin min uli jaari. Law shukuri lada xurin qad intasabu ila aliyin bila aadin wa xaraari. Salla wa sallama baaxin la sharika lahu ala allati suula atana bi takraari. Loolu mooy xasida xad jaa ani suulu gi mu junju wax ne ilax, maanaam ila axirihi. Mu teg ci ne wa ab lii fi asa sharhi kaw na u taaliman nafian mubarakan bila afatin wala kadarin bayni wa bayna ahadin fi shay'in ma abadan. Amin.
Loolu li mu wax mooy nanga ma may ci saraa gi nga xam ne ci laa fas yéene saraa laa taxusu sinatun wala nawmun, te moo di xam ci aqidatu ahli sunna, xamle ci aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Saraa gi na nekk di ak xamle gu am njariñ, gu am barke, gu amul sikk, amul nëx, di ci jóge sama diggante ak kenn ci kum mën a doon ak ci lum doon faaw. Bila afatin wala kadarin bayni wa bayna ahadin fi shay'in ma abadan. Loolu lépp ci buntu bi la nekk. Daane alhamdulillahi allati jaada bil imani wal islami wal ihsani. Sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo maye imaan, maye islaam, maye ihsaan. Te al imaanu xam ngeen ko. Al imaanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tuminu bil qadar xayrihi wa sharrihi. Loolu moo di al imaanu. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yenent yi, gëm bis penc, gëm dogalab Yàlla, moo xam bu baax la, moo xam bu safaanoo la. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogalab Yàlla, moo xam bu neex la ci yow wala bu naqari la. Loolu moo di imaan. Wal islaam, te it yaa ñu may lislaam. Lislaam nag mooy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayti liman istata ilayhi sabilan. Ngëm, maanaam lislaam la koy lal mooy gëm Yàlla ak yeneen taam. La ca topp moo di julli, moo di taxawal julli. La ca topp mooy joxe asaka. La ca topp mooy woor weeru koor. La ca topp mooy aji Màkka ci soo ko mënee benn yoon. Léegi nag mu teg ci ihsaan. Ihsaan nag moo di baatin, moo di tasawuf, moo di li gaañi di bañ a dégg. Bu ma duggoon ci ihsaan, dem ci maradul qulub di ci wax, kon ba weeru koor bi di dee ci ihsaan moomu laay nekk, du ma fi jóge. Waaye daal ihsaanu mooy an taabudallaha ka annaka taraahu, te in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ba loola jàllee nag mu ne wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa bi taalimi bila buhtaanin. Yal na Yàlla julli te sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla daf ko yónni ngir muy jàngale ci lu dul waxi neen. Kooku mooy sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawi ridwan. Suñu sang ba, suñu kilifa ga Muhammad ak ñoñam ak i saabaam ñëpp, Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci ñoom. Saabaam yi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ne radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman xashiya rabbahu. Radiyallahu anhum wa radu anhu jooju mooy sawi ridwan. Ginnaaw boobu, wa amma baadu, ginnaaw bu loolu wéyee nag, fa li wajhi illaahi taala al karimi qultu. Bu wax ji wéyee mu di laltaayi li ma nar a wax. Léegi nag maa ngi leen di xamal ne lii may wax jëm Yàlla ju tedd ji moo tax ma di ko wax. Wenn bayit la jël mu dëppoo ak laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, mu bëgg cee jàngale aqidatu ahli sunna wal jamaa ba mu sax tàkk. Bayit bi moo di: lii baana kawnu sinatin wa nawmi li xayri baaxin qad ataaba nawmi. Lii baana kawnu sinatin wa nawmi li xayri baaxin qad ataaba nawmi. Waaye nag nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan turisul ikama. Maam dama wax ay nelaw mooy lan, dama ko cee boole waale. Maanaam lii ñeel na ma, baana la feeñi fing kawnu sinatin wa nawmi, nekk gajjentoo ki nelaw, li xëyri baaxin di ñeel keneen ku dul Yàlla mi fiy des. Yàlla mi fiy des te du fi jóg. Yàlla dajjentuwul te Yàlla du nelaw. Moom mi nga xam ne qad ataaba nawmi, Moom moo sellal samay nelaw, ndax naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul ikama. Kon yooyu nelaw nawmun tayyibun la wa tahirun. Mu ne asal bayt isharatun ila anna Allah tabaraka wa taala sabata lahu 20 sifa, 20 sifa min al aqaidi. Nee na bayit wi mu wax ne lii baana kawnu sinatin wa nawmi li gayri baaxin qad ataaba nawmi, day tegtale ne dafa ñeel Yàlla suñu boroom moom muy tedd te kawe saxu 20 melo yoo xam ne Yàlla daf koo melo min al aqaidi, ci ay pas-pas yoo xam ne nit ki daf ko war a fas digganteem ak boroomam, muy na muy gëmee nekk suñu boroom. Melo yooyu nee na mooy al wujudu wal qidamu wal baqaa'u wa muxaalafatuhu taala lil hawadisi wa qiyaamuhu taala bi nafsihi wal wahdaniyatu wal qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayaatu wal sam'u wal basaru wal kalaamu wa kawnuhu taala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa samian wa basiran wa mutakalliman. Mu ne 20 melo ngi yoo xam ne dafa ñeel suñ boroom, te kenn ku nekk ci nun war na koo gëm fas ko ci xolam. Bu njëkk ba moo di alwujudu ak am. Waaye kon nit ki mën naa wax ne ban 1900 la am la, comme ni nit ñi juddoo. Wal xidamu ak jiitu, nga xam ne am nga amul tàmbaleekaay. Kon ñu ne waaw, kañ la fi jóge? Mu ne al baqaaw ak des, dafiy des te du fi jóg ba mukk. Ak lan? Wa muxaalafatu taala lil hawadisi, yii xew ak a xew yi mën a am ab gàpp, ñu mën ko wutal maanaam jamonoy juddoom, man koo gam-gam leel ne balaa egg waxtu sànga mën na fee jóge. Lii xew lépp Yàlla dafa waroo ak ñoom. Ak lan? Wa qiyaamu taala bi nafsihi, Yàlla daa taxawe boppam, soxlawul kenn nga defal ko leen. Wala wax daaniyatu dafa càppa culiwu, mooy amul luñ koy dendaleel. Wal qudratu borom kattan la ci lépp loo xam ne nam na ko. Wal iraadatu ak nammeel. Wala ilmu ak xam gu àndut ak réere. Wal xayaatu ak dund gu àndut ak dee. Wasamu ak dégg te déggewuli nopp. Wal basaru ak gis te gisewut ay bët. Wal kalaamu ak wax te waxewut aw lamiñ. Wa kawnu u taala ak nekk moom Yàlla mu kawe ma, qaadiran di aji attan, muridan di aji namm, aaliman di aji xam, hayyan di aji dundu, samian di aji dégg, basiran di aji gis, mutakalliman di aji wax. Kon murid bi aqida bi muy war a am ci boroomam dafa war a am aqida ahlu sunna wal jamaa, te moo di nga fas ci sa xol ne Yàlla ku am la, Yàlla ku jiitu la, amut tàmbalekaay, Yàlla ko fi des la, du jeex, Yàlla waroon nag lépp loo gis muy xew ak a xew yi, Yàlla moo taxee boppam ci lépp, Yàlla càppaa coli bu amul ndend la, borom kattan la, boroomu nammeel la, boroomu xam la, boroomu dund la, boroomu dégg la, boroomu gis la, boroomu wax la. Déggewut nag nopp, dégg waxewutu làmmeñ, gisewuti bët comme nun. Dangaa war a gëm ne Yàlla aji attanu la, Yàlla aji namm la ci lu ko soob, Yàlla aji xam la, Yàlla aji dund la, Yàlla aji dégg la, Yàlla aji gis la, Yàlla aji wax la. Mu teg ci nag ne waxat nazamtu a qablu bi qawli. Mu ne lii ma leen di jàngal muy pas-pasab ahlu sunna wal jamaa bi ñu war a gëmee sunu boroom. Lu jiitu may wax wax jiit dama ko woyoon, nam ko woyoon mooy wajaba lillahi alwujudu wal xidam baqaa'uhu ka xulfi il xalxan xatam.
Wajaba lillahi alwujudu walqidam baqaa'uhu ka xolfihi xalqan atam qiyaamuhu bi nafsihi wal wahda qaada ilayya ma yubiinu rushda. Wajabat alqudratu wal irada liwaidin yaf'alu ma arada wal ilmu wal xayaatu mislu sam'i fi kawni ali man aba bil qam'i wa mislu al basaru wal kalaamu yabdu lakum bi sharri al maraamu. Mu ne lii ma leen di jàngal muy pas-pasab ahlu sunnati wal jamaa, lu jiitu may bind téere bii di sari laa taxusu sunnatun laa nam, fekkoon na ma woy ab takk boo xam ne 20 melo yooyu nga xam ne nit ku nekk di murit war nga ko gëmee Yàlla noonu, ndax noonu lañu war a, noonu la murit war a gëmee Yàlla suñu borom. Woyoon naa ko def ko takk. Takk ba mooy wajaba lillahi alwujudu wal qidam baqaawuhu ka xulfi xalxan xatam. Maanaam mu ne war na ñeel Yàlla ak am, te am nga ànd ak jiitu ba noppi te doon ko fiy des, te mboolem luy mbindeef yaag Yàlla nirewu leen dara. Ka xul fi il xalxan xatam, maanaam du lu ñuy werante mbaa ñu di ko na mbaa ñu di ko gam-gamle, dafa waroo ak lépp. Qiyaamuhu bi nafsihi wal wahda qaada ilaya maa yubiinu rusda, maanaam taxaw gi nga xam ne Yàlla mooy taxawee boppam ci léppam ak wéetam cappa coliwum goo xam ne dendut ak lenn, loola mooma wommatal lépp loo xam ne lii dana ma leeral ak njubam ba ma mën ca jaar. Wajabatil qudratu wal irada li waidin yafalu ma arada. Mu ne wajabat war na al qudratu kattan wal iradatu ak nammeel. Xam nga boo amee kattan te amoo nammeel it doo sañ a def dara. Boo amee nammeel te amoo kattan it ci mébét ngay dëkk, waaye sa dara du sotti. Qudra ak irada nag Yàlla moo ko boole tii, moom mi nga xam ne mooy kenn ki jëf lu ko soob. Li waa idin yafalu ma arada wal ilmu wal xayaatu mislu sam'i fi kawni aliman aba bil xam'i. Maanaam wal ilmu xam, wal xayaatu ak dund, misla sam'i ni ki dégg, fii kaw ni haa ci ak nekkam, liman haba ñeel ka nga xam ne moo maye bil xam'i ci not ak damañ ay noon. Wa mislu albasaru wal kalaamu yabdu lakum bi shari al maramu. Nee na bokk na ci melay borom biñ ko war a gëmal gis ak wax, na nga xam ne noonu lay déggee. Nee na nag yabdu lakum bi shari al maramu, lii ma takk bu ma leen ko firilee li ngeen di namm ci seen borom di ko mébét muy ngëm gu àndut ak bokkaale ak aqida bu tege ci yoonu yenent yi, ci ngeen koy amee. Yabdu lakum dana feeññeel leen bi shariha ci su ma ko firee almaraamu li di seen ak càkkutéef. Léegi nag mu tàmbali di wax nag maanaay melo yi nga xam ne moom la suñu boroom am te mu lim ko. Mu ne wa maana qiyaami i bi nafsi i annahu taala la yaftaxiru ila mahallin li anna al iftiqaara ila al mahalli yujibu kawnahu sifatan. Mu ne qiyaamu u bi nafsi i du caagee nag mu taxawal boppam mel ni nit ku taxaw yori tànk yor jëmm, ñu ne moo taxawal boppam kenn bootu ko. Waaw, jublu ci loolu de, liñ jublu mooy moom ci boppam nekkul di kuy aajowoo barab boo xam ne daf fay dem toog mu nekk ab toogukaayam wala ab taxawukaayam wala ab nekkukaayam, nga xam ne loola daf koy ëmb mbaa boog loola attan ko mu tege ca kaw, ñu naa ma nga nële ca kaw lële. Ndax bu Yàlla doon tumuranke ci bëgg place bu muy nekk ñu di ko fa fekk ak di ko fa ba, kon day yor aw melo. Ndax nekk fi barab ku la soxla dem fekk la fa, ku fa jóge bala fa, loolu ci melo yi la bokk. Te melo yooyu Yàlla amut ko, zaatu la am.
Allahu subhanahu zaatun la sifatun. Yàlla jëmm la, waaye du aw melo muñ wan a jël daa di ko bind, di ko def nii, di ko dessiner ba eggal ne boo ko gisee nii la mel. Déedéet. Wa innahu taala la yaftaqiru ila fa'ilin yuxrijuhu min al adami ila al wujudi. Maanaam amam gi mu am moom Yàlla subhanahu wa taala du koo xam ne kii dafa aajowoo aji jëf joo xam ne mooy génne Yàlla ci ñàkk am indi ko ci ak am. Wa maana wahdaniya annahu tabaraka wa taala la saniya lahu fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Maanaam jàng baax na de, jàng li sëñ bi bindit baax na, ndax nit a ngi wax lu koy tàbbal safara tem defe ne sëñ bi lay liggéeyal mbaa daf koo bëgg, te ci mbañeel lam la taxaw. Ndax di duudal mag lu mu waxul di ko teg ci place bu mu tegul boppam ci noonoo la bokk, donte yow mi koy def xamuloo ko, nga defe ne da ngaa bëgg te aji bañ nga. Sëriñ bi dafa wax ne maanal wahdaaniya, wéet gi Yàlla wéet, lii maanaam mooy laa saaniya lahu, amul ku ñaareel moom, fii zaati i, du ci jëmm ji, wala fi sifaati i, du ci melo yi, wala fi afaalihi, du ci jëfam. Mu ne lii juróom benn melo la yoo xam ne bu njëkk bi sifatu nafsiya, te moo ji alwujudu yi, juróom ya ca des nag sifaatu salbiya la. Te boo rombee sifatu nafsiya ak sifaatu salbiya, yaa ngi ciy def sifatul maani moo ciy toog ak sifatul maanawiya. Nafsiya nag ak salbiya kenn du ko ci fekk, waaye nag am nay meloom yoo xam ne da koy melal sax ay jaamam di wax ne noonu lañ mel, raufun rahimun bil mu'min, maanaam asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Nit mën naa Yàlla waaye munta doon jëmm ja. Loola daan wax ne nit mën naa Yàlla waaye munta doon Yàlla, maanaam nit mën naa Yàlla waaye munta doon jëmmi Yàlla moom ci boppam. Bu dee Yàlla itam nag sifaatu salbiya da ko fi bàyyi, sifaatu nafsiya da ko fi bàyyi, ndax yooyu moom kenn du ko ca fekk. Léegi nag mu daldi ne, ma daldi ciy teg nag ne lam yatawajja li ilaina al adam wala al xuduusu wal fana ni'mal xakam wala tumasulun kazaka al iftiqaar wala taaddudu waja bil istiaar la yanta'i al ajsu wala al karaa lahu taala wa wasu nasaa wal jahlu wal mawtu istihaalan wa samam wa mislu al ama kadhalika al bakam wa kawnuhu ajisan aw karin aw jailan aw mayitan muhalan xadra aw wa kawnuhu asamma aw ama uhil wa kawnuhu abkama wasfun mustahil. Mu ñëw nag ci yeneen yi ci des nga xam ne romb na nafsiya, romb na salbiya. Mu ne lam yatawajja li ilaina al adam, sunu boroom ak ñàkk fee nekk, newoon fi ba yàgg yi naa ay ndeysaan 1900 nangam la fi jógee. Déedéet, adam du ko def, du fi jóg. Wala al xuduusu, te itam amut ak xew, maanaam kañ la fi woon, waxtu sàngam ci nangam nangam boobu la fi nekkoon, loolu Yàlla du ko def. Wal fanaa du fi jóg itam, nekkatu fi doon lu jeex. Mu ne ni amal xakam, aji xereña ja, aji atten ja baax na. Wala tamaasulu kazaka liftiqaar, Yàlla du am ku koy misaaloo ñi naan moom kay génn xalima lañ, boo gisee kii daal gis nga ko. Déedéet, loolu nekk. Kasaaka liftiqaar, Yàlla du soxla woo lu mu munta amal boppam ba di ko uti ci keneen. Wala taaddudun, du lu ñuy lim, du luy tàqalikoo doon ay jëmm. Wajaada bi istiaar moo may ak siiw. Waaye li tax nit bu dee Yàllaal nit Nga ne ko lii ci ndof la bokk. Taaddudu ci boppam Yàlla du ko def. Te doomu aadama day def taaddudu, day am iftixaar. Juddu rek bu ko doomu aadama day def, day xam ne man faqir laa. Forkat ba nag bu ñëwul àddina tukki di, bu bëggee nàmp koy nàmpal, bu tëddee kuy wëlbati, kuy sang, kuy solal yére, kuy jàpp teete. Doomu aadama jamono ju nekk day nekk faqir ci loo xam ne lii leneen ay dikk man ko caa may, man ko caa jaydi, man ko caa jàppale mu door a sotti. Te Yàlla suñu boroom nag du faqir ci dara. Wala taaddudu nekkul di limu. Mu ne laa yenta il ajsu wala al karaa la u taala wa wasu nasaa. Maanaam Yàlla du lompoñ ci lenn lu mu bëgg a def mu të ko ba muy woote wala. Wala karaa, Yàlla du ku ñuy dañtal ci lii mënta ñàkk da nga koy def. La u di ko ñeel taala moom Yàlla mu koy wa wasu nasaa, te moom aji sell la di selang lu ci loolu. Maanaam Yàlla du kuy lompoñ, Yàlla du ku ñuy forcer ci dara. Wal jahlu wal mawtu istialan wa samam wa mislu al ama kazalika al bakkam. Yàlla du nekk aji riir bañ di ko gindi. Yàlla du nekk aji dee bañ di ko fàttali naan bis sàngam la fi jógee woon. Yàlla du nekk aji tëx bañ di ko liyaar. Yàlla du nekk aji gumbo bañ di ko womat. Yàlla du nekk aji wax ba aji ñàkk a wax bañ di ko cax mbaa boog su bëggee wax keneen di ko waxal. Waaye nag du ku tëx bu mu tax nga yaakaar ne daa ami nopp. Waaw, du ku gumbo du tax nga yaakaar ne daa ami bët. Du ku lu bu mu tax nga yaakaar ne daa ami aw làmmiñ. Yàlla gisewul ay bët, déggewul ay nopp, te itam waxewut aw làmmiñ. Waaye nag buñ bëgg, maanaam Yàlla su bëggee nit ñi xam li mu bëgg a wax, da leen di fekk ci seen waxiin waxe ni ngir li muy wax ñoom ñu xam ko. Su ma bëggee fa ma nekk dama faa munta wax ak yéen, su ma bëggee wax ak yéen damay ñëw ba fii yéen ma yor melo wu ma mën a wax ak yéen. Maanaam Yàlla bu yónni woon séréer da koy làkk ay séréer, la muy wax ci séréer la ko waaji di firi. Wa kawnuhu ajisan aw kaari an aw jailan aw mayitan mu'alan qadra aw. Nee na Yàlla nekk aji lompoñ, wala muy ku ñuy dañtal di ko forcer ci lii mënta ñàkk, il faut nga def ko, mbaa muy riire dara, wala muy faatu, loolu moom dafa jombe ci suñu boroom. Waaw, Yàlla du ku ñuy résidence surveillée di ko wax fii ngay xëy, fii ngay wàcc, bala ngaa dem tàgguma nanga nanga, loolu mu xaal Yàlla loolu du ko def. Yàlla du nekk aji tëx, du nekk aji gumbo, du nekk aji luu. Loolu yëpp dafa jombeek Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala. Mu ne summa inna al qudrata wal iradata taallaqata bi jamii al mumkinati wal ilma taallaqa bi jamii al wajibati wal jaisati wal mustahilaati. Mu ne léegi nag kattan akuk nammeel, kattan akuk saña def, ñoom taallaqata dañoo aju bi jamiil mumkinaati ci yépp yi nga xam ne jàppandi na. Yàlla lépp la man, waaye lu jàppandi lay def. Wala ilmu nag taallaqa bi jamil waajibaati wal jaisaati wal mustahilaati. Xam gi Yàlla xam mi ngi aju ci lépp luy war téef ak lépp lu jaadu ak lépp lu jombe. Waajibul wujud nag mooy Yàlla, jaisul wujud mooy doomu adama, Mustahilul wujud mooy moroomam Yàlla meneen, loolu moom mustahilul wujud la, munta nekk. Ama xayaatu nag, mu ne dund moom ajuñu ko ci dara lu ñuy wax ne dund ngir nangam ak nangam nangam, déet, ajuñu ko ci dara. Wa sam'u wal basaru taallaqa wa sam'u wal basaru taallaqa bi jamiil mawjudaati. Mu ne déggug suñu boroom akuk gisam mi ngi aju ci lépp lu nekk ak fu mu mën a nekk, lu ne ak fu mu ne, Yàlla nga koy dégg di ko gis. Mu ne kalaam nag, wax ji, waxu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi aju ci jamiil waajibaati wal jaisaati wal mustailaati, comme ni ci ilmu ajoo. Wal kalaamu taallaqa bima taallaqa bi il ilmu. Waxu suñu boroom mi ngi aju ci xam ak suñu boroom fam aju, te moo di waajibaat ya ak jaisaat ya ak mustailaat ya. Wa kalaamuhu alladi la yufaariquhu laysa bi harfin wala bi sawtin. Waxam moom Yàlla ji nga xam ne musta tàqalikoo ak moom, waxam jooju du araf, waxam jooju du kàddu. Yow mi mu koy sol kay yaa koy wax ci li la sa ndey nàmpal ak koo doon. Bu yónnee woon saraxulle ngeen gis alxuraan yi saraxulle, bu yónnee woon bambara ngeen gis alxuraan yi bambara. Waaye fa muy jóge moom, fa moom lenn la fa askanu ka muy yónnee ko làmmiñam moo koy tàqale. Nun dañuy wax ci ay araf ak i kaddu, moom waxewul araf, waxewul ay kaddu. Mu ne waaye si sifaatu nag as-sab'u hiya al maani. Sifaatul maani yi mu doon wax, nee na juróom-ñaar yi moo di sifaatul maani. Mu ne fa li kulli waahidin min a nag maanan qaimun bi zaati il muqaddasati wal maanawiyatu mulaasiman laha. Sifaatul maani yi benn bu nekk ci ñoom dalaa ñeel maanaa boo xam ne daa taxaw ci jëmmam ju sell ja ak maanaale ak maanawiya. Mulaasiman laha, daa taxaw sifa bi ba faw, maanaam qaadiran, daa ànd ak qudratu te du fi jóg ba mukk. Muridan, dafa ànd ak iraada te du fi jóg ba mukk. Aaliman, dafa ànd ak ilmu, du fi jóg ba mukk. Hayyan, dafa ànd ak xayaatu, du fi jóg ba mukk. Samian, basiran, mutakalliman, ba melo yooyu jeex. Léegi nag mu ñëw ci almumasalatu, ndax almumasalatu moo di ak misaaloo. Yàlla jëmmam jë du joo xam ne dañ koy misaal naan nii la mel, nii la mel, boo ko gisoon. Du caagee ne itam mu am ak misaaloo ñu mën koo misaale leneen ne boo giseen Yàlla lee la mel. Mu ne mumaasala nag moo di an yakuna muttasifan bi shay'in min asi il awju il ashrati al maskurati bi an yakuna jirman. Mumaasala mooy mu doon ak misaaloo, muy aji nekk di aji meloo ci lenn ci xeeti meloom yi di fukk ma tudd leen, maanaam bi an yakuna jirman. Jirmu moo di lu nekk jëmm, am guddaay, am riyaay, am yaatuwaay, am talaay. Loolu mooy jirmu. Yàlla nekkul jirmu, du jëmm joo xam ne dañ koo mën a taaye. Maanaam laa taxusu saatu u al aliya Qadran min al faraaxi, maanaam boo xoolee ab àll ak ndànd foy foy doo fa gis dara, waaye bu jekkee jekki jëmm taxaw fa, da nga gis jëmm ja jël place ca biir ndànd foy foy googa. Yàlla nag nekkul jëmm joo xam ne day jël ab dayo ci benn barab nga xam ne ku ko séen ne maga ne fee la ne. Wala aradan yaqumu bil jirmi, du caageen itam mu nekk luy gaarlu loo xam ne day taxaw ca jëmm jooja. Awan yakuna fi ji'atin lil jirmi, wala mu mën a nekk ba ci benn barab ci biir jëmm. Masalan ana Moodu Sekk ma nga ca kër ga, nga dugg ci kër gi ne fu mu fi nekk, ma nga ca pantere ba, fa la féete, li kër gi yaatu yaatu ca pantere ba nga koy fekk. Maanaam du nekk ci benn wàll ci biir jëmm. Aw an takuna lahu ji'atun, maanaam dañu ne Yàlla ku kowe la. Xam-xamab jaayil nag mi ngi yem ci ana Yàlla mu ne ma nga ca asamaan, ndax ku gëm loolu rek gëm na Yàlla. Waaye nag ak nekkam ca asamaan taxut koo wuute suuf. Foofu nag la coow li nekk. Ki jorte Yàlla jëmm jule jëmm nag, doonte xamut na mu mel, moom mooy wax ne ma nga toog ca béréb sàngam, xam-xamama dem béréb sàngam, béréb sàngam. Ndax maanaam kuy véhiculer ay message day nekk jëmm. Comme Telegram mën naa nekk France di sànni ay baat, baat yi di ñëw Sénégal. Melut noonu. Yàlla amul fu mu féete foo xam ne dañuy wax ne fii la féete. Waaw, musu faa jóg. Aw yataqayyadu bi makaanin, wala mu sax ci benn barab. Aw yataqayyadu bi zamanin, wala mu sax ci jenn jamono. Aw yatasifu saatu wal aliyatu bil awadisi, wala jëmmam ju kawe ja di melowoo lenn ci liy xew ñu di ko gis. Aw yatasifu bi sigari, wala ñu di ko melal ci ak tuut. Aw yatasifu bil kibari, wala ñu di ko melal ci ak rëy. Ndax tuut dafa jël place ak tuutam feeñ, rëy jël place bu ëpp place ab tuut ak rëyam feeñ. Te loolu lenn lu ci nekk daa jombe Yàlla suñu boroom. Aw yattasifu bil araadi, wala muy meloo ci ak gaaral, ñu mën koo gaaral. Fil afaali, moo xam ci jëf ja. Aw yattasifu bil agraadi fil ahkaami, wala muy melowoo ak nammeel ca dogal ya ak atte ya. Mu ne fa kullu wajhin min asi il wujuhi al awji il asharati min awsaafil xalqi. Fukki anam, fukki melo yi nga xam ne moom la lim noonu ba mu jeex, yooyu melow mbindeef la, melow mbindeef la. An yakuna jirman, melow mbindeef la. Aw yakuna aradan, melow mbindeef la. Aw yakuna fi ji'atin min al jirmi, melow mbindeef la. Aw takuna la o ji'atun, melow mbindeef la. Aw yataxayyadu bi makanin, melow mbindeef la. Aw yataxayyadu bi zamanin, melow mbindeef la. Aw yattasifu saatu ul aliyati bil hawadisi, melow mbindeef la. Aw yattasifu bi sigari, melow mbindeef la. Aw yattasifu bil kibari, melow mbindeef la. Aw yattasifu bil agradi fil afali, melow mbindeef la. Aw yattasifu bil agradi fil ahkami, melow mbindeef la. Fukk yi mu lim yépp, lenn lu ci Yàlla di meloo nekku ci, ndax lenn lu ci nekk su ko meloowee day yor melow mbindeef. Mu ne fa kullu wajhin min asi il awji il asharati min asaafi l xalqi, maanaam moo xam bépp fànn ak bépp jëmm ci jëmmi melo yi di fukk dafa bokk ci melo yi mbindeef. Wa huwa tabaraka wa taala muxaalifun li xalqihi fi kulli shay'in ma. Te Yàlla suñu boroom dafa waroo ak mbindeefam yi ci lépp lëf lu mu mën a doon. Wa amma ma yushbi'u mumasalatuhu fil xalqi min baqaihim fil jannati allati wu'ida al muttaquna fa dhalika aynul muxaalafati. Maanaam liy jax-jaxal ci xelam doomu aadama, muy mel ni Yàlla dafa am lu mu misaaloo niroo ko ak mbindeef yi, mel ni dañuy wax ne Yàlla day dund te du fi jóg ba mukk, buñ demee àjjana dañ fay toog te duñu dee mukk, kon buñ demee àjjana ñoo moom niroo nañu. Déedéet, loolu moo di jëmmi wuute gi ñu wuute ak moom. Ndax almuminuuna xaaliduuna mutanaimuuna abadan bil akli wa shurbi wa nadari ila wajhil karim. Way texe yi donte dañuy sax ca àjjana duñ fa jóg ba mukk, dañ fay sax ànd ak di fa xiiwlu ci lekk ak naan ak xool ja jëmmu Yàlla ju kawe ja, wala boo xaar jëmmam ju kawe ja. Wa huwa tabaraka wa taala kama kaana qabla alxalaiqi kadalika kaana inda wujudihim wa inda baqaihim. Maanaam Yàlla moom ci boppam, moom mi aji tedd tey aji kawe, na mu meloon la jiitu mbindeef yi di am, noonu la mel bi fi mbindeef yi nekkee, noonu la mel biñ fi jógee, noonu la mel bu mbindeef yi des fa àjjana. Moom meloom du wuñu àbb. Ñun danoo dee woon, kenn gisunu, Yàlla bindunu nu dekki, Yàlla reyaat nu nu dee, mu dekkalaat nu di dundal fa àjjana, ñi di fa xiwloo ko am ay soxla. Moom nag ba mu bindagul dara la mu nekkoon, ba mu bindee dara ca loola la nekk, bés bu fi jógee lépp ca loola lay wéy, bu lépp dellu siwaatee dekki it ca meloom ba lay wéy. Moo tax noog moom niroowuñu dara. Mu ne wala yasaalu kadalika abadan, te melom woowu mu mel te mel gi amul dalookaay, noonu lay continuer ba faaw. Wa kullu man zanna anna alal jannati yaxrujuuna min a aw yanadimuuna fa garra u cheytaanu rajim. Nee na képp koo xam ne kii dangaa yaakaar ne waa àjjana daañu ma sa génn foofu mbaa danañ ma sa jeex, seytaane moo ko war ca fa muy wax ne xul aw nabiikum bil axsarina amalan jëm wax ba ca xaalisiina. Aaya booba soo ca demee di nga xam ne koo xam ne yaakaar nga ne waa àjjana daañu fa ma sa jóge mbaa ñu jeex mbaa ñu dee, seytaane moo la wor. Wa qaala lahu tabaraka wa taala laa yamassuhum fiha nasabun wa ma um min abi muxrajina. Yàlla li mu wax ci ñun mooy bu fekkee du jaam ñi dugg nañu àjjana, ab coono dootu leen fa fekk te dootuñu fa génn ba mukk. Dog wu mujj wee ci des ñu yem fi ba suba. Mu daal di wax nag ne wa qultu wajaasa fi'lu mumkinin wa tarka fi aqi baaxin ma ilay shirku. Wajaasa fi'lu mumkinin wa tarku fi aqi baaxin ma ilay shirku. Fa fadluhu qaada lana al i'aana wal adlu saaqa lil ida al ihana. Qad qaadana al fadlu ila al jinaani wal adlu xayrana ila niiraani. Taatuna ma al jasaa'i fadlu wa aksu ala siwana adlu. Mu ñu nekk ci fadlullaahi ak adlullaahi. Nga xam ne fadlullaahi rek bu doon ci la ñuy waxtaan fii ba déwén duñ ko génn. Buñ duggoon it ci adlullaahi muy al adlul ilaahi mën nañ cee wax fii ba déwén duñ ko génn. Waaye moom daf koo takk, dane dina jaadu ci borom bi subhanahu wa ta'ala jëf lépp lu jàppandi mbaa mu bàyyi ko. Wa jaasa dina jaadu. Jaadu nag mooy loo xam ne ak amam ak ak ñàkkam ñoo yem. War nag mooy loo xam ne ak amam daa munta ñàkk te ak ñàkkamit munta ne. Waaw, jombe nag mooy loo xam ne ak amam daa munta nekk te ñàkkam dong war a nekk.
Mu ne wa jaasa dana dagan, dina jaadu, fi'lu kulli mumkinin, def lépp lu jàppandi, watar ko wala bañ koo def. Kon jawaas mooy mën a nekk, mën a ñàkk a nekk. Fi aqi baaxin maa ilay shirku, def lu jàppandi wala bañ koo def jaadu na ci yeyoog suñu borom bi aji des, te itam suñu borom boobu kenn du fa yóbbu shirku, maa ilay shirku. Fa fadlu u qaadalana al iaana wala adlu saaxalil idal ihaana. Mu ne ngëneelal Yàlla moo nu wommatal ndimbal ba ñu mën ko jaamu, waaye maandu teg Yàlla moo wommat ay noonam ak sunuy noon ba yóbbu leen ci toroxte. Fa fadluhu qaadalana al iaana wala adlu saaxalil idal ihaana. Maanaam ngëneelul Yàlla moo nu wommat, qaadalana moo nu wommatal al iaana ndimbal bañ man koo jaamu, ndax ragal Yàlla ak xam ko jaamu ko du njàmbaar, ndimbalam la. Wala adlu saaxalil idal ihaana, maandu teem itam moo def la wommat ña ko noonoo ba mu yóbbu leen ci ak toroxte. Yàlla ko am fulla la ak fayda, boo ko nee dann mu ne la kann, soo ko wanee ginnaaw faalewu la, loolu la ca fekk yaa xam. Mu ne xad qaadana al fadlu ilal jinaani wala adlu gayrana ila niiraani. Ngëneelal Yàlla ak ndimbalam moo nu wommat ba dugal nu àjjana ñun way gën yi, waaye maanu teg Yàlla nag moo wommat ñenul ñun ba tàbbal leen safara mooy te mooy ña ko gëmul. Mu ne taatuna ma aljasaa'i fadlu wa aksu u ala siwaana adlu. Maanaam topp giñ koy topp ba noppi mu duñu ci fay ngëneelam la, ndax topp gi daf ñoo war, maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon buñ ko toppee mu dinu fay ngëneelam la. Wa aksu u ala siwaana adlu. Waaye nag la wuute ak jasaa'u gi nga xam ne taatu moo koy maye, la wuute ak jasaa'u te moo di al asaabu wal iqaabu ca ñeneen ña lànk topp, loola moom adlu ak maandu teem la, dañ koo jiw góob ko. Foofu la ñuy yem, buñ dikkaatee nag ñu dem ci faslun fil baraa'inil qaati'ati. Waaye incha allahu danañu waxtaan ci koor gi ci mbirum njàngaleem sëriñ bi. Damay faral di wax ne sëriñ bi duma ci wax, loolu yàgg naa leen koo wax. Waaye nag li tax may wax ne sëriñ bi duma ci wax, dama bañ a tàbbal ñaar safara. Te sëriñ bi boo ci wax boo moytuwulee di nga tàbbal ñaari nit safara. Ñaar ñooñu mooy kan? Ki mu yéem ba nga ñimee mooy sa boroom ngir mbaaxam gi ak mayam yi. Kooku soo ko dee wax ci sëriñ bi yenn façon yi, yaa ngi koy tàbbal kàmb, ndax la muy jort ne moom nga jublu ca say wax ak la ngay wax du doon benn. Keneen ki ci des te ma ragal ko tàbbal safara yi mooy ki nga xam ne ak mbañeel bakkanam da koo xiir ci bañ sëriñ bi subhaanahu, yal nañ ci Yàlla musal. Ki nga xam ne ak mbañeel dafa dox digganteem ak Sëriñ Tuubaa, waxi sëriñ bi li muy dëppoo dëppook alxuraan ak sunna da koy soof, du ko bëgg a dégg. Te qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna ma la moo walal baaba. Man nag bëgguma kenn nga bañ a am li ngay mébét ci sa boroom, mbaa nga bañ a egg ca buntu ba. Moo tax bu ma bëggee wax Sëriñ Tuubaa damay yërëm ñi nga xam ne dañ koo bañ. Ma ne ñi kat seen mbañeel gi xelul ndéef la, te soo waxee ci sëñ bi dana fii, te fii gi gënul ci ñoom. Damaa bëgg rek mu giim ndax ñu mucc. Yal na Yàlla tënk ci tënk sellal.